Moon naa la, xam naa dama lay bàyyi nga nuyoog téléspectateurs yi ak internautes yi nga xamante ni démb ba tey ñu ngi yónnee seen ay questions. Mais peut-être balaa ngay nuyoo, lii bëgg naa nga commentaire ci ne ci mbir faf dee ca, di sport faf dee, di je sais pas, di baal faf dee, di fecc faf dee fekk la ca, wala nga ne ci ay affaire daal ba dee fekk la ca. Loolu moom suñu borom da lay yërëm, dugal la àjjana directement ndax teyoo ko.
Jërëjëf Alaaji Pape, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ñaanal Yàlla. Yàlla na Yàlla taxawu la.
Allahumma.
Maa ngi ñaanal télévision Futurs Médias yëpp. Waaye di ñaanal itam mbooleem téléspectateur boo xam ne jamono bi yaa ngi jàkkaarloog télévision Futurs Médias. Di ñaanal réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Allahumma amin.
Jiital ci nuyoo bi Alaaji Pape, Sëriñ Babacar Sy ibnu Alaaji Mansour.
Yàlla na fi yàgg te ànd ak
Sunu xalifa bu tedd bi, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Allahumma amin.
Ñaanal Sëriñ Muntaxa Bachir.
Yàlla na fi yàgg te ànd ak
Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Allahumma amin.
Ñaanal xalifa Mame Baye Laay, ñaanal waa Kaolack, fa tabarakallahu, ñaanal kilifa diine yëpp.
Amin.
Yàlla na Yàlla kàttanal leen, may leen wér ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi wa sallam.
Alaaji Pape, nit day xamul fan lay faatoo.
Wax nga dëgg.
Wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Yàlla nee na amul kenn ku xam fan ngay faatoo. Moo tax dee ni mu la fekkee noonu la lay jëlee. Pap, mbaa xam nga ni jigéen ji lettu mees, même buñ ko dugalee ci margo bi wat ko, buy dekkiwaale ëllëg moom mees yi ñooy dekkiwaale.
Yow sonal nga ñi lettu mees de. Xam naa ne ñoom bu ñu marsul fan yi, xam nga léegi réew mi lu fi xew rek ñoom mami koo jóg, il faut que waa ñooñu ñëpp jóg ndax oustaz dafa contre mees. Il faut que xale yi def marche blanche.
Mais Pape, point yi nga xam ni gars yi duñ ko laal te sharia tere ko.
Waaw.
Mais nañ ko wax.
Waaw, quand même.
Nit bu fekkee dafa lettu mees di faatu, parce que yonent bi nee na ni nga faatoo noonu ngay dekkiwaale, changement amu fi.
Ak ci lu mu la mënti fekk.
Ni nga deewee noonu ngay dekkiwaale. Bu la fekkoon ngay jëw ba dee, noonu ngay deewaale.
Oustaz, loolu garaaw na de.
Moo tax nit ku nekk war ngay bàyyi jamono bi nga toll.
Dëgg la de.
Xamoo lii ñëw nu muy ñëwee, xamoo kañ la, xamoo ban heure la, te waxtu wu nekk yaa ngi nekk ci lu naqari Yàlla. Yàlla ni xamoo fooy faatoo. Bi ay ardin tamut, xamoo ban suuf la, xamoo France la, xamoo Sénégal la, xamoo fan la. Waaye fu sa ruugi yem moom fa ngay yem.
Mais bu la boo deewee ci accident, booy jógaat da ngay accidenté waat.
Déedéet, bokkul. Maanaam jëf ji mu la fekkee.
Ah, ci Ah, ok.
li ñu lay attee. Comportement bi nga faatoo.
Comprendre, maa ngi
Bu fekkente ni bi ngay faatu, da nga nekkoon ci lu neex Yàlla.
Ndaw dee bu neex. Barki Serigne Touba, yàlla nañ ci Yàlla boole. Yàlla na bu ñuy faatu rek fekk ñu ci li neex suñu Billaahi jar na ñaan.
Pape, mujj gu rafet jar naa ñaan. Pape, est-ce que xam nga ni Yàlla soxlawul départ?
Déedéet.
Arrivé la soxla.
Maanaam?
Maanaam xëyee jaamu Yàlla, ñu naan diw dafa jub, dafa mën a jaamu Yàlla. Mu xëy xëy seytaane mën na koo mën mu wàcc yoon wi.
Dëgg la de.
Nit mën na xëyee mbon, ñu naan dafa bon li mu def, ñaata doom la ëmbal, ñaata ñaawteef la def, mu xëy xëy tuub, Yàlla ni ko considéré naa la comme ku mësta def bàkkaar, parce que inna Allaha yaxfiru zunuba jamia.
Est-ce que
Xam nga Seydina Omar?
Waaw.
Def na bàkkaar boo xam ni Pape, Sénégal néewuma amu fi, mais néew na.
Ban la?
Mooy sa doom di dund, doom bu jigéen, nga suul ko te deewul.
Subhanallah.
Soo koo gis de.
Waaw, lu mu xewle.
Xam nga rey nit, xam nga jam paaka. Waaye kuy dund di noyyi nga jàpp ko suul ko te deewul.
Bu doon jamono yi infanticide la tudd.
Te ki ko def kat bokk na ci ñu remplacé yonent bi bi mu fi jógee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Omar Ibnul Xattaab la tudd. Moo suul doomam bu jigéen, te bi mu koy suul mi ngi dund, parce que booba yéeféer la. Waaye bi Yàlla namee mu ñëw ci lislaam ba inscrit wu dugg ci lislaam, liggéeyal na Yàlla ci diine ji. Lu tax yonent bi ne bu doon Yàlla dana yónniwaat yonent, Omar lay doon.
Kon Yàlla mooy garmi.
Soxlawul départ.
Déedéet.
Arrivé la soxla.
Dëgg la, dëgg la.
Sénégal nag fi nu teg jaamu Yàlla mooy ci julli ak woor. Bari na ku koy def te yaa gën a nafiq ñëpp.
Ah bon?
Waaw.
Saa si wi ngay wax garaaw na de.
Xam nga lu yonent bi wax? Iza aradta an tazkura xuyuba gayrika fazkur xuyuba nafsika.
Loolu mu wundu?
Nee na soo amee temps ba toog di tudd ay sikku nit ak ay ayibam, nee na tuddal say ayib moo ëpp. Bul jël sa temps passé ko ci ay ayibu jàmbur, diw ni mu mel, diw li may dégg ci moom. Yow tudd ay sikku nit rek mooy sa métier. Ku ñu tudd nga critiquer ko. Xam.
Xam nga réew mi am na ñoo xam ni seen problème nekkul problème mu julli. Pape, Sénégal ñoo dàq julli, ñoo dàq naafila.
Dëgg la.
Bu koor gi jotee jàkk yëpp ay fees.
Fees del.
Ñoo dàq saraxe, dàq dem dëj, dàq muuru. Problème mu nangu lan am.
Nangu. Mais et puis au-delà de jaamu Yàlla, nangu sax daf lay noppal, da ngay ne ci jàmm.
Mooy seen problème.
Da ngay ne ci jàmm, da ngay féex.
Pape, nangu moo tardeel gaañ.
Dëgg la de.
Olof nee na ku la sut nga ni ko njool mi taxul nga gàtt.
Dëgg la.
Seydil Hadji Malick sama sëriñ nee na bi ma xamee ñaar ci laa noppalu. Bi ma xamee ni lu nit am Yàllaa ko ko jox. Te ku dem aljanna ci coobare Yàlla nga demee àjjana, Alaaji Malick nee na ci laa lem samay téere noppalu ci àdduna.
Radiyallahu taala.
Sëriñ Tuubaa wax ni man zanna gayrallahi yughni aw yadurru. Nee na képp ku jàpp ni li lay jëriñ wala li lay lor ci loxo doomu aadama la nekk, Sëriñ Tuubaa nee na sa àdduna nar naa xat.
Dëgg la de.
Pap, nit ñi dañuy julli, dañuy dem màkk, dañuy natt azak, dañuy génne muurum koor, mais nangu mooy seen problème. Li Yàlla defal Pape Cheikh Diallo, Pape, mën ngaa defi pexe ba Yàlla nangu ko? Mënoo ko. Te ñun ñi war a joxe référence muy ñun borom xam-xam yi, booy wër ku soxor bul sori, seetil ustaas yi rek.
Ah bon?
Mais Pape, ñun ñoo gën a soxor ci li Yàlla bind.
Oustaz, yaa ngi wax lu garaaw de yow oustaz.
Pape, ñun ustaas yi ñun ñoo gën a soxor ci li Yàlla bind ci kaw suuf.
Sauf Pape Hann. Kooku moom maa mën ci ginnaawam moom. Pape Hann moom jaral na maa takk njëllam fan yi sax naa takk njëllam altine moom njëllu Pape Hann lay takk fii.
Xam nga nag lu mu am ci àdduna lu ko may? Pape Hann xol. Billaahi du wax lu ñaaw.
Yow de tey la lay oustaz yi nar a déclaration ci YouTube yi. Li nga leen wax rëy na de oustaz.
Booy wër ñu soxor ci réew mii, bu fi sori kenn, jàppal ustaas yi nga téye.
ah Lan moo tax nga wax loolu?
Waaw kay. Waaw, du ustaas yëpp nag. Xam nga amul lenn loo xam ne ci àdduna général la pour ñëpp.
Dëgg la.
Amul.
Dëgg la.
Mais tey Pape, par exemple, imaginez Oustaz Modou Fall miy jàngale xam-xam, sonn lool ca daara ja, jóge ca daara ja dem jàngi xam-xam, ñëw di jàngale téere. Imaginez par exemple muy jàngale Laxdari yu wala muy jàngale Muxtaarul Xadis wala benn téere, di firi téere bi commencement ba fin, mu dem ba ci cat la juum ci benn masala.
Waaw, juum te moom mënul ñàkk. parce que du ngeen ay wàlliw, du ngeen ay xut bu sama.
Pape, noo war a Pape, noo war a def? Allo Oustaz Modou Fall.
Gàgganti la.
Masala bi ma dégg nga àtte ko keroog dafa mel ni da nga cee juum de.
Dëgg la.
Ma ne la xaaral ma xoolaat ko ci téere bi, ubbi téere bi. Ne la waaw dama cee juum de. Nga ni ma waaw kay, parce que xam naa ni bàyyiwoo ci xel.
Dëgg la.
Mais lii mooy rôle boroom xam-xam. Mais Pape, àtte masala ku juum lu ci jar sañ sa garam mbubb vidéo. Auzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Tey nag ñu ñëw ci mbokk mi nga xam ni tabaarakallahu Oustaz Modou Fall, masala bi ay da ngay sonn. Pape, ki Yàlla dugal ci xolu nit ñi da ngay critiquer ba dee.
Faala Faala, bëgg naa la ba pare.
tey la ci gën a nekk.
Barke borom Touba, bëgg naa la ba pare te dara du ko dindi. Et tu as tellement raison, mais du ñëpp a mel noonu. Xëj na dañ dul am fu ñu lay jotee wala fu ñuy jotee nit ki.
Pape, réew mi
moom mooy tax ñuy wax ba ki ñuy bëgg a waxal dégg ko.
Pape, xam naa li ma la wax.
Ah.
Pape, Sénégal gii boo commencé émission bari na ko toog nga jàpp ni dalay seetaan, seetaanu la de. Mi ngi déglu jël foo daanoo ci yu sew masala lay déglu. Suba mu génn parce que jàpp na ni bu la corriger ci masala en directement wala mu croix sa vidéo ci YouTube wala dara, dafa jàpp ni nit ñi dañ koy seetaan. Te bari na ku croix vidéo nit def ca croix rouge, boo xoolee une semaine takkal li ma la wax, nga toogaat ba weer wi dellu si, boo xoolee du romb 10 vues.
Li ma gis ni croix la bëri na de.
Mais loolu la. Boo xoolee nag yépp 16 vues, 14 vues, 15 vues.
Dëgg la de.
Mënoo wax ba nu xam la.
Dëgg la de.
Mënoo wax ba kii ki mu bëgg nga changé ci virgule. Pap, nit ñaa ngi yàq façon yàq bu ne.
Dëgg la de.
Mais dara taal bu Yàlla taal sànni ca matt jëm.
Mais yooyu suñu borom daf ci tenir compte. Ci bàkkaar yi la bokk.
Mais Pap, nit ki boo amee loo koy conseillé te muy njariñam, mais conseillé ko ko ci sutura.
Yàlla loolu la digle.
Waaw, mais pas wili pande nit. Suñu borom wili pandewul kenn, Pap.
Dëgg la de.
Pap, bu Yàlla ni woon ku njaaloo am béjjën nag.
Kon de di nga gis ay kuy ñoom bali bali. Kon de xam naa laadum laa rek. Faala, xam nga nu ñuy def, damay jàllale beneen reportage bi ñuy def sànq Ñu doog a dellu si parce que je reçois beaucoup de questions. Xam naa ni hashtag bii di Midi Plus fii laa koy ubbee rek jébbal la question yi. Mën ngeen a réagir en temps réel ci.
Nga ni bu doon ko njaaloo am béjjën.
Kon fi mu ne laa dum la réew mi yëpp, kon Sénégal dina bëri ay kuy. Waaye sant rek, li ma wax la dernière fois la lay waxaat tey, suñu borom mooy am na nu ko tubaab tuddee miséricordieux, maanaam yàlla dafa bëri yërmande yow.
Pape Seydi Hadj Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Sama sëriñ. Nee na yàlla boo nekkul woon kuy jéggale ay bàkkaar, kon kenn du la tuddee jéggalaakoon bi. Li nga mën a jéggale moo tax ñu naan la jéggalaakoon bi. Pap, yàlla noo mën a mel ak loo def ci bàkkaar, bul tiit. Saa yoo tuubee dellul, yàlla mën na laa accepter.
Mais à condition nga bañ a delluwaat ca bàkkaar ba.
Mooy wa shurutu tawbati an nadamu ala ma faata wa niyatu an laa yauda ila danbin fi ma baqiya min umrihi. Mooy booy tuub fasal yéene ni dootoo dellu ci bàkkaar bi nga doon def. Yàlla bari na yërmande. Nit ñi duñu yàlla, pap.
Déedéet.
Coow lee bari, mais Sénégal amul gaynde, amul bukki, amul segg. Ay nit ni yow ñoo fi nekk. Bu la kenn xuuxal. Jullit du ragal.
Déedéet.
Yonent bi nee na jullit du tàppet, du ragal. Li nu bëgg mooy al muminul xawiyu. Jullit bu am fit.
Dëgg la.
Koo xam ne doo ragal.
Déedéet.
Ay wax bu mu la waay yow pap, réew mii kan lañ fi waxalul?
Ñëpp.
Alaaji Malick daa mucc?
Déedéet.
Sëriñ Touba daa mucc?
Déedéet.
Sëriñ Saaliw mii nga xam ni benn sikk amu ko daa mucc? Ku mucc ci réew mi? Li nga nekk concentré wu ci, pap. Sénégal nag dañoo yàkkamti ko àtte masala juum ci, duñ la woo téléphone. Vidéo la ñuy def, jàpp ni buñ ko partagé ñu siiw. Te xamuñu ni am xam-xam ak di wax ñu lay déglu bokkut. Mën nga jàng ba fees te ku la zappe jàll.
Dëgg la.
Yàlla moo lay suuxatal boppam ci xolu doomu aadama yi.
Yàllaa koy mayee loolu.
Mbir mi bayre la ko gaa yi teg. Yenn saa yi ñu naan diw lu muy sangoo. Tax nga dugg marché bi ñu lay digal ay suufu marché ak suufu jàkka. Da ngay sangoo suufu marché ba sa bopp bi sax ay jën.
Yow oustaz, am na benn bis ma taxaw fii ci télé bi di waaj a def émission, kenn ci sama collègue ñëw rek rànne ma nii faraax, may ma ci li ngay diwoo.
Xoolal loolu, Pap.
La personne
booba nag macha allahu kaana nga ca waroon a teg.
Ñàkk gëm yàlla loolu, oustaz.
Ñàkk gëm yàlla.
Waa kaa yooyu
lan mooy may ma li ngay diwoo? Sénégal da ngay dégg ku naan diw daa am bayre rek, mais diw ban secret la yor? Fii secret amu fi. Mbir mi premier secret bi mooy mën. Mën. Boo amee bayre ñu bindal la 100 zuyyina linnaasi.
Luy loolu?
Benn secret la. Bindal la 100 wa tiini wa zaytuuni ba naasi. Bindal la àddunay aaya yuy joxe bayre, nga sangu bay bëgg a dee te mënoo doo dem.
Dëgg la.
Secret bi yëpp ci mën la.
Dëgg la.
Boo mënee yàlla jàpp ci.
Dëgg la.
Mais bëgg a nekk ci réew mi jàpp ni yow li nga fi war a nekkee rek mooy comme yow demoo. Te kat pap, li gën a metti ci réew mi mooy ñi lay critiquer ak ñi nga xam ne bu ñu sañoon sa sag sàggeeku. Yaak ñoom yéen a bokk tariix.
Waa léegi ku bàyyiwul yàlla ci boppam, est-ce que di nga bàyyi doomi aadama comme
Keneen doo ko bàyyi. Waaye nag li lay dimbali, pap.
Parce que ay yàlla aussi waxal nañ ko ay affaire, moom am na ay rumeur.
Dañ ko ni doom nga am doom.
Tuumaal nañ ko ba
Li ñu tuumaal yàlla gën a rëy. Dañ ni ko dangaa am doom. Mu ne lam yalit walam yulat. Aw ma doom te kenn juruma. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Ñu ne ko ba tey am nga doom.
Insisté.
Insisté ni ko yàlla am nga doom. Mu weddiwaat ci beneen aaya alquran ne maa kaana lillahi an yattaqida min waladin subhanahu ida qada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. Ñu ne ko ba tey am nga doom.
Ca la ne kaana laahu lahu.
Waaw. Am nga doom, am nga doom, am nga doom yow yàlla. Mu ne aw ma doom. Ñu ne ko Mariam mii yaayu Isa, nan la mën a amee doom ju góor te amul papa? Leeral ñu koy baayam.
Maanaam dañ ko ñu ngi koy topp ba mu sës.
Topp yàlla ba ci miir bi.
Mais moom mu diiñ rek.
Yàlla ni leen aw ma doom. Maa kaana lillahi an yattaqida min waladin walam yakun lahu kufuwan ahad, lam yalit walam yulat, aw ma doom, juruma kenn te kenn juruma. Mu jóge yàlla ni leen bu ngeen bëggee xam liir bi ku ko jur, Mariam moo ko jur. Laaj leen liir bi kuy papam. Ñu ñëw ne Isa mi ngi ci berceau bi nekk liir. Ñu ne ko kuy sa baay? Mu ne inni abdullahi ataani alkitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bisalaati wa zakati ma dumtu hayya. Ñu jógee ti fa pap tegaat tuuma sayyidatuna Aïcha.
Luñ ko waxal moom?
Daa am jëkkër am far.
Ci loolu rumeur la de oustaz. Te temps boobu TikTok xewul ak Facebook ak yi ñu xewal. Nan la rumeur daan yaatoo wala ci grand place yi? Dëgg la de, tuuma yàgg na ci àddina kon.
Alalu gor la.
Macha allah.
Sëñ Babacar Sy nee na bu ñu la tuumaalee, bul weddi. Ñu ne ko nooy def? Mu ne doxal ba jamono weddil boppam.
Réew mi kuy gor gu baax am nga nattu, am nga tuuma.
Doxal ba jamono weddil boppam.
Waaw.
Loolu mooy lan? Après Yàlla daf lay dimbali weddil la lépp dafay leer bu bufta bi wole.
Bari na ku mas a wax ci Pape, ñaata yoon nga dégg jànq nekk ci koñ bi di jànq, ñu ne du jànq?
Bëri na.
Dem ba ca biir ñu ne maye nañ ko, ah, ndaw sa kat jànq la.
Bëri
Ñu naan na topp ña wax. Pourtant moom de liñ ko waxal lépp, ah, moom de xanaa na topp ña wax, waaye réew mii génnee ci sa bopp.
Dëgg la de.
As gor buy wax day wax lu ko wóor. Képp kuy xalaat nag sa tëraayu bàmmeel, lépp looy def war nga koo bàyyi xel, Pape. Sa première nuit ci biir bàmmeel nga war faa fanaani. 9 heures daan na la fekk sa salon nga toog ñu lay attaayaal. Tey la fekk ci biir suuf. Soo génnee àdduna, Pape, nga xam ni nit du dara. Ku daan tëdd ci ay étage, tey ñu wàccee la étage bi, yóbbu la ci appartement boo xam ni wala néeg boo xam ni ku la fa fanaanaloon ca ba ngay dund nga génn. Parce que amul tapis, amul rideau, amul climatiseur, Amul dara.
amul Dëgg la de.
Ñu tëral la fa. Ki lay sang da lay suturaal. Bu lay sang dafay lal morceau bu weex, jëlaat beneen morceau teg la ci kawam, jël fi tolloog say awra mu muur ko, parce que du ko gis. Kiy sang néew du gis ay awraam.
Ah, man dama foogoon ni ko dafa mekk comme booy sang nit rek normal.
Déedéet, da nga koy suturaal. Gisoo imam Malik mii ngay dégg, déggoo turam? Imam Malik bokk na ci li ko may tur nit ñi xam ko. Imam Malik dafa am ku doon sang benn néew. Bi mu koy sang ba agsi ci awra bi, waa ji ci boppam jël loxoom dóor ko ci awra néew bi. Xoolal Pap, ne awra bu mënoon a mooy Yàllaa ngi nii.
Oh, kaa boobu critique na de. Kooku mbaa du sénégalais? Am nañu fit bi. Rax na fii de. Kooku lu ko Yàlla def après?
Jël loxoom dóor ne awra bu mënoon a mooy Yàlla mi ngi nii. Loxo ba kole fa.
Kole.
Waaw.
Laa ilaaha illallah, maar de tali.
Léegi mu xëcc xëcc affaire bi kolewu.
Yàlla.
Ñu ne nag léegi dañuy dagg loxo sangkat bi, suul néew bi mu yóbbaale loxo bi.
Ay waay.
Wala dañuy daggaale ci awra waa ji, loxo bi teggiwaale ko.
Ah, waa ji kat deful dara, moom moo tooñ, moom mi ñëw tàpp kay. Bu dagg di am nañu ko dagg rek te bàyyi kii deful dara, moom dee na, yëgul li xew, deful dara, barki Serigne Touba. Àggalil ma comprendre, moom deful dara moom.
Bi mu dóoree loxoom ni awra bu mën a mooy Yàllaa ngi nii, affaire bi tag. Léegi nag problème posé wu: dañuy dagg loxo waa ji mu ànd ak awra bi, wala dañuy cuppati ci awra bi mu ànd ak loxo bi? Ñu wër ci dëkk bi yépp, ku ne wax xalaatam. Ñu ne nanu seeti imam Malik. Imam Malik ñëw laajte.
Borom école bu fort bi.
Allahu akbar, Pap.
Wallaahi, macha Allah.
Ni ko loo def ba sa loxo tag ci awra bi?
Kay.
Mu ne ko bi ma koy sang ba agsi ci awraam, dama ni awra bu mënoon a mooy Yàlla mi ngi nii.
Lu ci yoonam? Ah, awra jàmbur mu faatu, lu ci sa yoon? Xam nga ñàkk a maandu warul, waruñu woon wër di laajte sax bay dem ci imam Malik. Xel rek nanguwul loolu. Yow sas lu yoonam?
Sob rek. Imam Malik ñëw ni ko loo wax ba sa loxo tag fi? Ni ko ay la yéwén day, bi ma koy sang ba agsi ci awraam, dama ni awra bu mën a mooy Yàlla mi ngi nii.
Subhanallah.
Imam Malik ne dafa xas gor.
Ah, as gor kenn du ko xas.
Te ku xas gor ci sharia nañ la dóor 80 yar.
Ah bon?
Waaw Pape, bu ñu doon attewoo l'islam ci Sénégal gii, ñu bari dee nañ, parce que boo xasee gor téeméer, xoola, 80 yar lañ la war a dóor ci l'islam. Mook atte ku naan sàngara ñoo yem.
Dañ la war a dóor.
80 yar.
Ndaw tënd ndiir yaram yëpp futt kon. Non mais c'est vrai. Ça xam naa garaawul, àggalil. Léegi borom loxo bi moom fan la mujjee? Ku sob la.
Pape, 80 yar mooy 80. Ñu dóor 75 yar. Dóor 76, 77, 78, 79, 80e yar bi dafa dal rek, loxo bi teggee ko.
Kon dañ ko mujj dóor, dañu mujj appliquer.
Appliquer charia.
Ah d'accord.
Ci tàng-tàng bi.
Comprendre, ok.
Dóor waa ji rek, loxo bi bàyyi.
Fay na sentence bi quoi.
Jeex na.
Très bien.
Moo tax boo xasee gor, 80 yar lañ la war a dóor.
Soo njaaloowee te masoo am jëkkër, 100. Boo xasee am jëkkër, dañ lay rey. Boo sàccee, ñu dagg sa loxo. Malheureusement, Sénégal atte woowuñu l'islam.
Mais bu ñu àtte woon l'islam, day metti.
Mais Pape, atte Yàlla moom la ñu war a atte woo.
Dëgg la, d'accord naa ak yow.
Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin? Yàlla mooy attekat bu mag bi te lii la tëral.
Waaye waykat bi nee na nit ku dul juum amul.
Yàlla, waxtu woo ko wanee ni man sa jaam bii damaa xeebu ci sa kanam, juum naa, ànd ak xol bu laab, mu nangul la sa tuub.
Maanaam mu dëggu ci yow quoi.
Dëggu ci yow, Pape.
D'accord.
Pape, Yàlla mooy buur.
Wallahi mooy buur.
Pape, Yàlla moo am kattan.
Nu ngeen ko tuddee azza wa jal.
Azza wa jalla.
Ni ma neexee baat boobu.
Azza wa jalla.
Azza wa jal.
Mooy borom kattan.
Barki sëriñ.
Mooy def di dindi. Kenn mënul ko dul Yàlla. Ku yaakaar ni sa wërsëg ci loxo nit la nekk, gëmoo Yàlla. Pape, Yàlla yor wërsëg, moo yor dund, moo yor gudd fan, moo yor teraanga àdduna ak alaxira. Lu nit di ñaan, ñaan ko Yàlla.
Waaw, mais moom yenn saa yi du yéex, ndax nit dina soxla dara ñaan ko, jàpp ni Yàlla yéex na ko koo may.
Boroom xam-xam yi dañu wax ni yenn saa yi nga ñaan dara fekk gënul ci yow, Yàlla remplacer lee la ko gudd fan.
Ah, kon bu gënul ci yow, Dafa am leneen lu mu koy remplacer.
du la ko jox. Jox la leneen te yëgoo ko.
Wax nga dëgg de yow saas.
Defal la ko leneen te yëgoo ko.
Wax nga dëgg de.
Moo tax mag ñi bu ñu daan ñaan dañ naan xayrun min nii, su fekkee moo gën ci man, Yàlla na ma ko Yàlla defal. Bari na ku bëgg ay étage te gënul ci yow, boo ko amee fanaani barzaq. Bari na ku bëgg a siiw, bis boo siiwee dem barzaq. Bari na ku bëgg koom-koom, bis boo ko amee dem. Fexeel ba lépp looy ñaan Yàlla, Pape, na gën ci yow. Yàlla, lii ma lay ñaan daal, maa ngi ñaan Yàlla na gën ci man. Mais Pape, nit ñi li ñu war a bàyyi xel dëgg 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 mooy dekki yowmal qiyaam.
Te bu boobaa ba ñëpp wàcc, ñoom Macky Sall, dégg naa ñun ñëppay taxawandoo, amul flèche, amul motard.
Amul président.
Ouais.
Amul sëriñ, amul ministre, amul benn cër bu nit di am wala ndomba tànk mbaa garaat ci kanamu Yàlla.
Ñun ñëppay taxawandoo.
Yàlla danaan man zal ladhi yashfau indahu illa bi iznihi. Ku Yàlla niwul vous avez parole, doo wax.
Ah bon?
Pape, nit ñi ni nu faatoo nii, bàmmeel yi tëddandoo nii, bu yowmal qiyaamee noonu la ñuy dekkee.
Mais ñi dem nii fu ñu ne, ñu ngi ñuy xaar.
Parcelle en àjjana ak safara ba léegi ay parcelle la, kenn amagu ci logement.
Mais ñi ñi jiitu ji?
Ñu ngi ñuy xaar.
Fu ñuy xaar, ci fi ñu leen suul, wala Yàlla jël na seen ruu teg ko fenn?
Ruuga dem na.
Fu ruu gi dem?
Ca barzaq. Maanaam nit su faatoo, ruu gi mooy tàqalikook jëmm ji.
Waaw.
Ñu ajandi ruu gi nag di xaar bis penc.
Dafa mel ni
Yàlla bu waree dekkil jaam ñi, Pape, day yor lu mel ni mbiib.
Mais avant muy dekkil, actuellement dafa mel ni daf leen teg ci salle d'attente.
Waaw. Déggoo ma ni la àdduna bi nga fi nekkee am nga parcelle ca àjjana, am nga parcelle ca safara. Ku ne yaay wutal sa bopp parcelle, mais fii nga koy commencé tabax.
Léegi balaa ngay wax nga, balaa nga ñuy nga may nettali jóg bi, dégg naa itam ci yenn borom xam-xam ni ñun peut-être ñooy calculer ay 1000 ans, ay 10 ans, ay 20 ans, mais bu ñu demee ba fekk leen day mel ni du lu yàgg. Je sais pas ndax comprendre nga sama question.
Yenn saa yi nit di ñaan Yàlla gudd fan. Dafa am benn boroom xam-xam bu wax ni Yàlla mën na laa may gudd fan, mais date bi mu date woon ni ci nga war a faatu du changer, mais day xool temps bi nga waroon a tëdd ci sa bàmmeel, mu yokk ko ci sa dund. Nga xam ni sa tëraay du yàgg.
D'accord.
Am na boroom xam-xam yu wax loolu. Waaye li gën a wóor, Pape, mooy nit su faatoo ba ñu dugal ko ci bàmmeelam, ci bàmmeelam lay commencé dund aljanna wala mu commencé faa dund safara.
Ci bàmmeel bi.
Ci bàmmeel bi lay tàmbalee. Pape, nit su faatoo ba ñu defar ko ci margo bi, solal ko yére, muur ko, fu am bën bën ci yaramam ñu saañ ko, parce que nit daa doyadi, buñ la saañul rek dara génn ci yow. Fexe ba fépp fu am bën bën ci yow ñu saañ ko ba mu fatt. Suñ lay dugal ci bàmmeel bi, jël sa tës, jël sa jëbi, sës ko ci couche bàmmeel bi, tëral la nga defeenu jàkkaarloog penku. Ñu fexe ba espace du am pour nga mën a yëngatu nii. Bu dee dafa am espace, ñu dugal fa ay ñax wala ay ngeer, nga tëddee benn côté.
Yow dee metti na de, oustaz.
Ñu wàccee suuf si ci sa kaw. Ki nga xam ni mbokkama faatu, baayam mbaa rakkam, li ñu bëggoon mooy bu nu suulee néew bi ba pare, mu toog ci bopp bàmmeel bi, fëgg boppam ne ko diw, parce que mi ngi lay dégg.
Mais du mën a réagir, du mën a tontu.
Du mën a tontu. Diw, mu ne waaw, nga ni ko fi nga nekk nag mooy àpp bi la Yàlla waxoon ni bu jotee nga faatu. Mu ne kon damaa dee, nga ne ko waaw.
Ndeysaan.
Mu ne la nag dina am ñu ñëw laaj la ay question, mais jàppal ni ñi lay laaj, Yàllaa leen yónni ci yow, amuñu droit mbugal la te neexul Yàlla. Question yi ñu lay laaj, bi ci jiitu mooy dañ la naan: "Man rabbuka?" Kan mooy sa borom? Suñ la ko laajee, neel: "Allahu rabbi." Deuxième question mooy dinañ la wax ni la: "Man nabiyuka?" Kan mooy sa yonent? Buñ la laajee, nee leen: "Seydina Muhammad nabi yi, Yàlla mooy sama yonent." Buñ la laajee: "Maa kitaabuka?" Lan mooy sa téere? Neel: "Alquranul karim kitaab yi." Loolu da nga koy dégtal néew bi bu faatoo. Ci boppam ngay taxaw, ci bopp bàmmeel.
Mais kan moo ko war a dégtal néew bi?
Ki ko gën a jege. Rakkam.
Kon ce qui veut dire que ñëpp a war a jàng.
Magam. Mais Pape, Sénégal ngay gis ko am sa néew, war a jàng ni ñuy sangee néew, jàngoo ko. Am sa mbokk mu faatu, ngay topp koñ bi. Au lieu que ñu laaj ku mën a sang néew, dañ naan ku ñeme néew.
Waaw oustaz nag, man mënuma sang néew, ñun mënuñoo sang néew. Tey maar de taal boo demoon, duma la mën a sang, damay wuti ku la sang. Xam nga yi ngay wax tam di ñu indil ay problème. Mais kan moo fi mën a sang néew? Amul école formation sang néew. Dafa am ñoo xam ne ay sangukatu néew lañu. Donc boo amee néew, da nga koy yóbbu ca ñooñu, ñu sangal la sa néew.
Est-ce que ñiy sang néew ñëpp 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 ñi ngi sangee néew comme ni leen charia jàngalee sang néew?
Waa déet, waaye ki woote ni sangkatu néew la, buñ la yóbbulee néew bi, boo respecté wulee yoon, bakkaar bi kay ci yow lay ñëw.
Pap, xam-xam ku ne yaa koy jàngal sa bopp.
Waa déet, mais ñun xamuñu, xam nga ñun xamuñu. Genre ma ñëw fekk fi Vieux Diouf, ñu ne kii mooy d'habitude mooy sangkatu néew bi. Vieux kay laa koy jox ak confiance am. Léegi bu Vieux respecté wulee cangte gi, après ça n'engage que lui, responsabilité yi.
Sénégal Sénégal, Pape, boo fi doon topp ñi fi respecté ni ñuy sangee néew, bareetul.
ci kanamu suñu borom. Si oustaz yow.
Pape, néew boo koy sang, da ngay xam ni kii ngay sang day sa nawle la ni yow. Génn àdduna moo tax nga tiim ko. Ñu ne su nit faatoo, nañu wut saabu ordinaire.
Bii nii ñu jaayee 100 francs, xam nga fanweer. Billaay, Yàlla moo ñu yombalal affaire yi nag. Xam nga mënoon nañoo imposer ay affaires yu cher, ay produits haut de gamme, mais lépp ay percal, jarul dara. Xanaa xamoo, gis nga, des fois nga réfléchir, même boo jàngul alxuraan, bon sens rek daf lay permettre nga xam ni Suñu borom daf ñoo yombalal lépp ci àddina.
xam lu bari. Pape, njàmpe yi di jar 600, kenn du la ko sangoo, parce que boo ci xasee sangu, keneen dootu ko sangoo.
Dëgg la.
Ñu ne kon nañ jënd njàmpe bu 100 francs. 100 francs lay jar, bu ñu la ci sangee, bu ñu paree sànni ko.
Ah, néew njàm dañ koy sangee njàmpe?
Waaw, mooy jiitu.
Ok.
Dañ lay sangee saabook njàmpe ba nga set wicc. Suñu paree doog laa sangee ni ñuy sangee néew, raxasal la sa gémmiñ, mais duñ ci dugal ndox, parce que buñ ci dugalee ndox, ndox mi mën na jàll, parce que nit su faatoo daraam dootul téye, loo dugal day dem.
Mais nuñ lay raxasee ak?
Dañuy jël coton, tooyal ko ci ndox, dugal coton bi, jonj.
Jarul pâte dentifrice. Ah déet, ñun pâte brosse à dents la ñu xam kat. Duñ la brosser ak pâte bi Colgate, pour ne pas faire de pub, wala bi may utiliser Sensodyne, xaw ma ba baax na de. Oustaz, bu ma deewee moom, Colgate leen ma. Billaay, c'est vrai. Mais Yàlla moo ne set leen, yonent bi kenn gënu ko woon set. Di nga ci ñëw ci kanam, mais àggalil ci néew bi.
Yaa ngi dégg.
Koy toppatoowee ah.
Defaral la sa gémmiñ ba mu jaar yoon.
Ak coton.
Ak coton.
Ok.
Jàppal la. Defar la ba ñu xam ne julli tey dem. Dagg càngaay, defar la. Soog laa génnee nag ci kanamu jàkka ji. Mais Pape, nañu bàyyi xel nit su faatoo, ay mbokkam ñoo koy taxaw. Ku ne war ngaa fexe ba ci sa famille nga am koo xam ni tey bu ngeen amoon néew, mu def taxawaayu lislaam ci néew bi.
Dëgg la.
Paaka ngeen di propagande ay sangkat.
Dëgg la.
Ñu ci bari sangatuñ, dañuy roose. Tëf tëf tëf, génnee leen na keneen ñëw.
Dëgg la.
Tëf tëf tëf, roose, génnee leen na keneen ñëw. Mais suturaaloo ko.
Moo tax ku nekk war koo jàngi. parce que dara Dara leeru la ci ki lay sangal sa néew.
War koo jàngi. Xamoo kan moo lay sang.
Dëgg la.
Dara leeru la ci ni muy sangee sa néew. Bu ñu sangee néew bi ba pare nag, génnee ci bitti, imam ñëw. Yenn saa yi nga dégg ku ñàkk a jàng naan: "Summi leen dàll yi, summi leen." Mais jullee néew, lu ci jar summi daal?
Ah, kenn warul simbi daal.
Bokku ci.
Ok.
Summi leen seen dàll yi, kenn santaane wu ko. Mën nga sol say dàll jullee ak moom.
Parce que da ngay taxaw rek bu ñu dee jullee. Bu ñu
Su imam ñëwee, alaaji Pap, bu dee jigéen ak bu dee góor, dafa am fu muy taxaw. Bu dee néew bi jigéen la nii, par exemple, xoola, fii mooy bopp bi, lii mooy tànk yi. Dañ ni imam avancé nii ba ci côté mbagg bi.
À partir de tànk yi ngay commencer.
Waaw, ba ci mbagg mi.
Avancer ba ci côté mbagg yi. Bu dee jigéen la.
Bu dee jigéen.
Ok.
Parce que dañuy bañ nga taxaw ci ndiggu néew bi net muy jigéen. Nga jàkkaarloog moom, sa xel am ci lu mu dem, nga yàq julli ga.
Néew la. Waaye oustaz, néew nan la sa xel nekkee ci moom? Ku ne zëmm rek kay, xanaa nga ànd ak sa xel te gëm Yàlla, c'est sang ko te jébbal ko suñu borom. En fait, Yàlla dafa prudent en fait.
Yàlla dafa fiir. Dafa fiir.
Waaw, parce qu'on sait jamais, àdduna dafa doy waar.
Bëggul ku jege jigéen. Bëggul góor ak jigéen di jege wantoo. Moo tax mu ni la taxawal ci côté mbagg mi.
Ba bu jigéen faatoo sax teg na ci règlement boobu.
Règlement boo xam ne sax du la may distance nga jege ndaw si.
Macha Allah, ci suñu borom.
Néew bu jigéen, jigéen a koy sang.
Oustaz, Yàlla kenn la nag.
Pape, Yàllaa fi ne.
Billaahi.
Sama verbe bi na ko nit ñi di gëm, Yàllaa fi nekk.
Billaahi.
Fii réew mi wala àdduna bi, kenn koy doxal.
Mu Yàlla.
Muy Yàlla.
Billaahi.
Sëriñ Tuubaa nee na ko yow laa jox sama bopp, ndax li ma am yaa ma ko jox.
Wallaahi.
Seydi Hadj Malick ni ko yow laa jox sama bopp, ndax li ma am yaa ma ko jox.
Wallaahi.
Soo ko gëmee da ngay noppalu. Mais boo gëmul Yàlla nag, Pape, da ngay tàppet.
Dëgg la.
Foo fekk kuy tëf tëfi, man de li ma nit ñi waxal, billaay internet bi ñoo bon, damay man billaay man xajatuma ci dëkk bi, liñ may sosal, liñ may waxal. Pape, loolu ku gëmul Yàllaa koy wax ak ku tàppet.
Dëgg la de.
Da ngay gëm Yàlla, xam ni lu nit am moo ko def, di moytu nag ñi la bañ pour ñu attaquer la.
Voilà.
Koo dégg ni mën naa ñaanlu, dem fa. Koo dégg ni bu la bindalee nga sangu mu jariñ la, nga dem sangu ji.
Ah, loolu baax na.
Takk ba mu dëgër, naan gallax ndiku suuru saraxe.
Dem ci sëriñ yi.
Dem ñaanlu ji ci Alquran.
Ah, ci Alquran.
Ñu bindal la ay ayatul kursi yu bindal la ay sirru bismillahi rahmaani rahim, bindal la ay secret yu lay jariñ nga aar sa bopp.
Parce que jafe-jafe bu waaye mën ci am ci àddina rek, suñu borom teg na ay garab, ay lu koy saafara.
Mais maa farratnaa fil kitaabi min shay'in la Alquran wax. Yàlla nee na téere bi bàyyiwul dara, lépp ci nekk. Lu ngeen soxla mi ngi ci.
Complet.
Complet. Ki la koy araamalal naan la ay sangu, ay takk, dafa am temps bu ko déglu sax. Moom sangul, takkul, seetaan ko. Yow mi ko gëm, defal. Yenn saa nga gis ko génn naan damaa dégg Oustaz Modou Fall di waxtaan naan takk leen te takk dafa xaram ndax borom subhanahu taala. Man yooyu damaa yëngal ngay taala ak taw yi mel ni kuy yëy si ngom.
Fall, bëgg naa la ba pare.
Xoolal, taalaa ko ba naaw ci jaww ji. Munoo ñoo teree xëppoo, munoo ñoo teree sangu, munoo ñoo teree pare. Fii réew mi la. Boo fi melee ni caaf ñu boxam la yëy ci ay minutes. Amul sax ma dem te ñëw. Ku ne la nga gëm, gëm ko. Mais ne fii di ubbi ay groupe yi WhatsApp ak ay compte YouTube ak ay nañu def débat ci mbokk meek mbokk mi daa am sa jot. Mbokk mi di xool jesneer yu rafet yu mu sol.
Tey de toilette nga moom. Toof bu weex bi rafet na, xamul foo ko jëlee, mbaat ci Aziz Ndiaye nga ko jëlee. Gis naa ni moom nga jël fan yi nag, Aziz Ala Ndiaye. Yaa ngi koy gërëm rek. Aziz a baax nag te mën lu baax.
Xamoo si dara sax, Pape. Pape, kooku ma njëkk a jël ni ma dama lay yóbbu nga ziyaare ji Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Fa nga jëm ni sax di nga tàggatoo ak téléspectateurs yi, xam naa.
Waaw, damay dem Màkka incha Allah.
Moom kay Ajjuma bii di ñëw moom xam naa dinaa wéet rek.
Ah, ajjuma.
Na nga fexe nag ba takkal ma morso ëf sama jë te tàggu sénégalais yi. Léegi dama bëggoon balaa ngay àggali, bu fekkee rédaction bi pare nañu, Faty Dieng ci yoon moo ñu war a présenter jotaayu xibaaru diggu bëccëg gi ci Télévision Futurs Médias. Donc ñu ngi waaj fekki ko ci beneen plateau bi. El Hadj Vieux Diouf, bu fekkee noppi na nga avertir ma. Voilà Faty, dégguma ci nopp bi. Maam Faty, maa ngi lay nuyu.
Pape Cheikh, maa ngi lay fay, di nuyu téléspectateur yu Midi Plus.
Ah, doo nuyu Modou Fall? War na koo mere.
Oustaz Modou Fall sama xarit la de, maa ngi koy nuyu bu baax.
Yow meesu woo yi muy tere yëpp defoo ko. Léegi lu tax nga bëgg a mere Oustaz Modou Fall, Faty?
Pape, musuma mere Oustaz.
Damay jaxase. Xam nga ni borom kër Fatou Dieng Modou Fall la tudd.
Nga ni lan?
Walaay, jëkkëram Modou Fall la tudd.
Ah, Faty nag moom.
Waa ji bëgg na buzz nag. Modou Fall bëgg na siiw. Modou Fall bëgg na ma. Modou Fall bëgg na Kiné Lam. Est-ce que xam nga ni boo demee këram, Boo demee këram, même ku ko xamul day dox ci mbedd bi naan leen man la jëkkëru Faty Dieng bu TFM.
Sama turando.
Musuma gis loolu comme ça, Pape. Man la bàyyi Pape Cheikh.
Mais Alaaji Pape nag, ku am soxna su mel ni Faati nag ci yiw ak mbaax.
Dëgg la de.
Waxuma la jikko yi ne ci moom.
Macha Allah.
Waaye cofeelam ci Serigne Touba rek jar nañu tiitaroo.
Ab taalibe pire la.
Waaw, moom boo ko fekkee Touba nag xam ni fekk nga taalibe nag ci biir këram.
wallaay Waa Touba la.
Waaw, moom bu màggal jotee ñun ñépp ay bég ci taxawaayam.
Wallaahi, wallaahi.
Te ni mu koy defee Touba it noonu la koy defee Tiwaawan.
Wallaahi, wallaahi.
Faati soppee ñëpp la.
Macha Allah.
Foo dem ñu laaj la ko.
Macha Allah.
Faati daal sama turandoo, yàlla na gudd fan.
Jërëjëf, amiin yaa rabbi. Oustaz Modou Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar, soxna Faati.
Faati, gis nga Modou Fall ni ñu garaawee. Xam nga nu may def, dama la téye lu yàgg. Dama lay bàyyi nga wax ma lan nga fas yéene yaatal bu ca kanamee benn waxtu ci jotaayu xibaaru diggu bëccëg gi.
Aywa Pape Cheikh, bokk na ci actualité tey ci ngoon bi muy rassemblement bi nga xam ne tey ci ngoon waa Y'en a marre ak seen i ñooñ dinañ ko amal ngir ñaawlu ne ñu yoon ak ni muy doxee ci réew mi, ndax dañoo gis ne tëddul tëraayu ndey ji seex. Moo ne day Union des magistrats di kuréelu magistrat yu Sénégal démb def nañu seen janook taskatu xibaar yi, ka ca bopp ba di Ousmane Chimère Diouf moom gisewul noonu. Nee na ñoom dañoo tëdd tëraayu ndey ji seex. Xanaa kay li waral coow li, ñoom doxuñu ci kii dafa siiw ak dañu koy jàppal tànk. Nee nañu képp ku ñu war a àttee dañ lay àttee ca na mu jaadoo. Beneen ponk, Pape Cheikh, mu jëm ci njàng ak njàngale. Xam nga ne SAEMS CUSEMS ñoom tey dañoo bank seeni yoxo. Plan d'action ba génn na ba ñu tàmbali dàbbali, ndax bokk na ca lanu mer nee ñu lu ñu xaatimoon seen diggante ak nguur gi ci atum 2018 ba léegi gisuñu ca daal lañu waxoon. Loolu la ñu bëgg nguur gi mu dellu ca ginnaaw. Pape Cheikh, daañ ci teg li ci yéene kaay yeeg tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diawo. Ma bàyyi la fii ak ay simili yu néew, incha Allah ma dellu si waat.
Mu ngoog, ci kanam tuuti ñu ngi lay xaar. Exactement midi 40 mooy doog a jot. Nañ la fekk kon ci beneen plateau bi.
Incha Allah.
Yow ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Jërëjëf Mame Faty Fall.
La Pape Cheikh.
Yaay soxna Bëli.
Jërëjëf Diallo.
Mu ngoog, soxna Bali Muntaxa ci boppam ñu ngi koy ndokkeel di ko ziar. Serigne Abo Baraka mooy xalifa Serigne Fallou, ñu ngi koy ndokkeel di ko ziar, di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ko wér ak njabootam yépp. Serigne Cheikhouna Mbacké mu Serigne Abo moom it ñu ngi koy ziar bu baax. Serigne Abdou Fata moom Serigne Fallou, baayu Serigne Jili, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, yàlla na fi yàgg moom itam te ànd ko wér. Cheikh Abdoulaat ambassadeur ca Koweït mu Serigne Fallou moom it ñu ngi ñaan mu yàgg fi te ànd ko wér. Sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhla, nijaayu Maam Jaara ak Ndey Buso, doom ji doon baayam, moom itam ñu ngi koy ziar bu baax ak kullu sunu ay sang. Serigne Abo moom Serigne Cheikh Saliou moom it sunu soppe la, loxoom day ñëw, xalaatam di ñëw, ay ñaanam di yegsi. Ñu ngi koy ndokkeel di ko ziar bu baax, waaye di féliciter waa fondation Soxna Bali Muntaxa yëpp ci taxawaay bi. Fan yii yëpp yéen a ngi dégg ci Midi Plus bi maa ngi détaillé seen i activité. Xam naa fi léegi janvier ci programme yi dinañ leen gën a wonale ak fondation boobule ak seen taxawaay ci néew ji doole yi. Yaa Oustaz, léegi nag defe naa war nañu mën a tàmbali ak question yi.
Alaaj Pap, ma daaneel fi ma tolloon. Ndax bu fekkente ni bi imam taxaw na di jullee néew.
Ok.
Bu dee jigéen ñu ne ko ñëweel ci côté mbagg mi. Bu dee góor nag ñu ne ko taxawal ci digg bi.
Ok.
Léegi nag Pape, dafa bari ñoo xam ni bu ñuy jullee néew da ngay dégg ñu naan kum ameel demal ci diw.
Loolu yoon la.
Mais waxu waruñu ko waxee noonu.
Waruñu ko waxee ci kaw.
Bu fekkee non, war nañ koo wax ci kaw. Mais ni ñu koy waxee. Kum ameel demal ci Pape Cheikh, boo demee ci Pape Cheikh mu ne la yoruma xaalis nag.
Non, ku mu ameel, ah, ku mu ameel demal ci diw. Mais diw boobu day nekk bokkam.
Xam nga lu ñu war a wax? Kii mbokkam moo war a wax ni diw mii faatu, képp ku mu ameel bor maa ko gàddu, ku ko ameel bor maa ko gàddu. Mooy kuy fayee ku ñëwal ci man ma fay la.
Waaw, boo ko amul say bokk amuñu ko, jamono naqari.
Ñu xool nan la ñuy waxtaanee. Yow mi ko ameel, yow mi nu ameel bor bi, nga xam ni ki la ko ameel dem na. Nga waxtaan ak ay mbokkam. Xanaa weer 100 sax Pape, bu yàggee bor mat.
Ñu defal ko moratoire.
Étape par étape. Parce que ki dem dem na.
Mais ki ameel nit bor ba faatu, yàlla da lay baal bor bi.
Baali lan? Yàlla Pape, li muy baale, li muy mën a baale lépp, bàkkaar boo ko def moom loolu la lay baal. Mais bi nga tooñ nit yoonam nekku ci. Yàlla mënta baale ba baal la bàkkaar bi nga ma tooñ, Pape Cheikh.
Maanaam moom li ko engagé mooy sa digganteem ak moom rek.
Yàlla nee na li ma concerné mooy maag yow. Man nag mën naa laa baal, mais jëw yi nga doon jëw Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh la koy baal. Sos yi ngay sosal Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh la concerné. Man yàlla kaccat leen ma ci, sama yoon nekku ci.
Lépp lu waay waxal nit wala nga jëf ko nit ci lu bon ci kanamu Yàlla ëllëg da nga fayeeku. Pap, suñu jullee néew bi ba pare, ñu ne ku ko amel bor demal ci diw, diw ni gàlloo naa ko. Ñu jël néew bi teg ci saret, dem ba àgg ci armeel ya, dugg ci bàmmeel bi, jël néew bi dugal ci biir bàmmeel, wàqi ba mu xóot, ñu suul. Nga tëdd fa tëraay bu yàgg, nawet jot, taw bi di taw ci sa kaw te doo mën a jóg, gàncax gi sax ci sa kaw te doo mën a jóg. Li nga nekkee woon ci àdduna war laa wéttali ci bàmmeel bi. Parce que nit ku nekk li nga doon def moo lay wéttali sa biir bàmmeel.
Baal yi nga doon baaleeg yooyu yëpp.
Yépp, dem soirée yeeg.
Mais nan la lay wéttalee? Musique beeg yëpp day nekk ci biir.
Ay bàkkaar lay doon.
Ah, ay bàkkaar lay doon.
Yàlla soppi ko mbugal.
D'accord.
Ki jël tempsam dem Grand Théâtre di baal, di baal, di baal 2 heures du matin ba 6 heures du matin.
Waaye waatal ni bi nga juddoo ba tey mosoo baali.
Barki Alquranul Karim, musuma baal.
Daa nga dem fuural. Yéen da ngeen compliqué, yéen ustaas yi ay nit yu compliqué ngeen. Mos nga déglu musique?
Pape, man du ma déglu musique, aw ma musicien.
Bi nga toogee léegi teg naa Kiné Lam bu saf saf.
Waaw, mais bu ma ñëwee ci émission bi ngay def sa émission, Kiné Lam di daw kay, dinaa toog, damay génn.
Kon yéen musique du la yëngal?
Musique dafa xaram, Pape.
Waaw, mais yëngal laa wax, yëngal.
Képp ku koy déglu ba génn àdduna te faatu te tuuboo dellu ci Yàlla balaa ngaa faatu, boo demee Yàlla réglé la.
Waaw, bu la faatu fekkee ci déglu musique nag?
Booboo gën a terrible ci nag faf. Dem Bercy jaare fa faatu.
Ah, Youssou moo lay fay de. Wax ko lu baax rek, suturaal ma rek. Fi mu ne daf maa dikk oto, nañuy wax Youssou lu baax rek. Oto la ma dikk, sarax ma rek. Xoola, yamale ko ci Fallou Dieng rek. Mais pour kaawu Youssou Ndour moom mi ngi jaamu Yàlla, lu mu woy rek jaamu na ko Yàlla ci ñun ñii. Oto la ma dikk, sarax ma rek. Waxal kii sax, wala nga wax Pape Diouf mooy tëgg Gàmbi, wala nga wax Fatou Guewel tey mu ngi Gàmbi. Mais lu tax nga bëgg tudd yéen, lu tax ngeen yab Youssou Ndour? Fatou Guewel ne fi, Pape Diouf nekk fi, Wally Seck nekk fi. Pape Diouf day tëgg Gàmbi. Ah, Sidi Diop bërki dem mook Wally Seck tànnaas sañu ci coowal Kaolack bi. Doo wax ñooñu?
Pape.
Youssou daf ma dikk oto, bul wax Bercy. Sarax ma rek, waxal Dog Pullman bu Pape Diouf. Donc boo jógee Dog Pullman, loolu bàkkaar la.
Mais Pape, damay lim.
Mais dama dikk oto.
Damay lim te àggalaguma.
Sarax ma.
Damay lim rek barab yi ñuy tëggee musique yëpp laay tudd.
Waaw, waxal yu Sénégal yi, bàyyi
Waaw, yu Sénégal yi. Fépp fu fa nit dem.
Parce que Youssou aussi, léegi xale yi dañu dem ba dëkk yëpp dañu fa def Bercy, te Youssou leen ci initié de. Moom neexul la défendre aussi, mais oto bi laa xamul nu ma koy def. Waxal.
Pape, déglu musique dafa xaraam. Jullit Alquran lay déglu, wala muy dind, wala muy déglu waxu Cheikhul Khadim.
Dëgg la.
Wala waxu Seydil Hadji Malick.
Mais ay woy dara Waaw.
Pape, musique bu daganoon. Musique bu daganoon.
Waaw.
Kuy faatu toll ci sukuraat, nga ne ko sa jouru dëj nañ la tegal musique sàngam, lum dee, lum feebar feebar, dina la ne un bul teg musique de.
Waaw, oustaz, yow loo wax?
Dëj muy ndagar wala.
Mais oustaz, loo wax ci Taalal Badru?
Mais Talaal Badru wayu arab la. Yonent bi lañ ciy tagg.
Mais Bercy ay woyu wolof la.
Bokkul de.
Ay da njong lañ ciy tagg.
Bokkul de.
Kii moo compliqué. Heureusement suba ngay dem màkk, yow nañ la gëj a gis ay 2 semaines. Oustaz bu yaru laay jël vendredi prochain, ay Mamou Cissé nga xam ne sama doom la, fu ma ko jaar loolu lay jaar. Mais yéen borom xam-xam yi da ngeen koy tengal, mais musique quand même dafa xaraam.
Musique dafa xaram, Pape.
Ala kulli haal.
Loo xam ni boo faatu woon sa bisu dëj bëggoo ku ko teg. Yenn saa yi sax nga nekk ci ay milliers yoo xam ne bu musique tàkkee, sëñ bi, sëñ bi, xanaa xamoo barab bi fii nga nekk di taal sa musique bi yow tam. Kon xam nañ ni baaxul. Li xaraam xaraam na, Pape.
Dëgg la.
Li dagan dagan na.
Dëgg la.
Nit su faatoo, lépp loo bëggul woon nit ñi fàttali ko ci yow, teel caa génn ca ba ngay man jox sa bopp Yàlla.
Waaw, mais bu dee par exemple waykat bi dafa génne musique way la, yow mi mu woy da ngay bokkaale ci bàkkaar Ah ok, kon baax na, alhamdulilah.
Sa yoon nekku ci. Ku ne libre nga ci way ka la neex.
Alhamdulilah.
Waaye dal musique moom dafa xaraam. Léegi nag, Pape, bu ñëpp faatoo, jouru dekki bi, xam nga Yàlla nu muy dekki
Waaw. Waaw. Kon yow da nga bëgg a wax Bouba Ndour yi mu def yëpp ay bàkkaar la? Viviane, Youssou Ndour, li mu produire, woy yi créé, surtout bi bees nii. Wax rek, bu ragal.
Ñoom ñëpp ci lu naqari Yàlla lañ nekk.
Ok, c'est clair.
Yaa ngi dégg? Pape, yowmal xiyaam bu ñuy dekki, yawma yaqumu ruuxu Wal malaikatu saffan laa yata yawma yunfaqu fi suuri fa tatuuna afwaajan. Lu mel ni genre mbiib la Yàlla di yor, bu ko mbiibee ñëpp jug taxaw. Waaye kii njëkk a jug nag mooy Seydina Muhammad Aboubacar jug, Omar jug, Ali ibn Abi Talib jug, Ousmane jug.
sallallahu alayhi wa sallam.
Mais Pape, dekki yowmal qiyaam nag, problème bi ci nekk mooy su fekkee defkatu ñaawteef nga woon, booy dekki yowmal qiyaam da ngay silmaxa, doo dekkiwaale ay bët. Moo tax bari na ku gumbawul ci àdduna, ëllëg di nga dekki silmaxa, nga naan Yàlla li ma xashartani ama wa qad kuntu basira.
Te kenn du la woo mat.
Déglul, boo dekkee da ngay silmaxa. Léegi yow comme da ngaa miinoon yor ay bët, boo dekkee yowmal qiyaam nag nekk silmaxa, da nga naan Yàlla lan moo tax nga def ma silmaxa te àdduna maa dàqoon a gis.
Parce que doo xam foo nekk.
Xamoo foo nekk.
Dëgg la de.
Nga làmb làmb yëg ni sa bët yi daa muuru. Léegi nag ñi lay romb, waa aljanna yi lay romb di def bruit, ñoom ngay dégg seen bruit bi naan leen unzuruna naxtabis min nuurikum, dimbali leen ñu rek ngeen jàpp ci seen sunu yet wii, ommat ñu, tegtal ñu, may leen ñu leer ndax ñu gis fa Yàlla nekk. Waa àjjana nag dañoo am fulla, ñu tontu waa safara ni leen qiila irji'u waraakum faltamisu nuuran, su ngeen bëggee leer delluwaat leen àdduna, fii leer amu fi, li ngeen jëfoon moom la leen Yàlla fay, Yàlla may ma ma defaru jiwaat amu fi.
Yàlla du maye deuxième chance.
Deuxième chance fan la am? Waxi dof, deuxième chance.
Yàlla aussi bëgguma ko mere, mais nañu may na maye deuxième chance wala ah oui, deuxième chance ci àdduna lay am.
Sàng ko sutura.
Waaw.
Doomu diw la. Jarbaatu ministre bi la. Xaritu procureur bi la. Ci àdduna la yam. Sunu borom xamul kenn, li mu xam mooy jaamam bi ko nanguloon li mu koy sant. Boo gisee ñu naan sàcc bu dul raw jarta yàq nelaw, mooy Yàlla. Pourtant li ñuy def ci bàkkaar yëpp mi ngi toog di seetaan rek.
Waa léegi yow Youssou, xaalis bi mu leen di fayee te jëlee ko ci concert yi, nga koy fayee ko weer bu dee, yow lan la la Yàlla wax?
Laaj nga nag question bu am solo, Pape. Nit ki li ngay tuur sa ñaq ñu di la ci fay, li am solo mooy yow li nga def ba fayeeku, mais ka koy liggéey moom moom la concerné nan la def ba am ko. Man dama waaraate, def ay émission, jàngale, weer dee ñu fay ma.
Ci xaalisu Bercy. Wax nga li la arrangé yow daal, yaa ngi ci biir, ñoo bokk mbuus ñun ñëpp, fa ñuy tase, xaw ma safara la, xaw ma àjjana, Yàlla na doon àjjana, ñun ñëpp ñoo nar a bokk fu ñuy tase.
Mais Pape, mi ngi mel ni tey ki liggéey alalam, ñuy laam-laamee naan alal ji lew naag lewul, mu tabax jàkka ci koñ bi. Mais jullee ci jàkka ja taxul nga bañ a am julli, jullee ca jàkka ja taxul nga bañ a am julli.
C'est-à-dire?
Pape Cheikh Diallo mu tabax étage jàkka ci koñ bi, am ñenn ci koñ bi ñu naan xaalisu Pape Cheikh Diallo da dégg naa lewut, taxul, da doon jaay dorog Amérique ak da doon jaay nangam, mais moom tabax na jàkka ju rafet ci koñ bi, jullitu Yàlla yi di fa jullee. Est-ce que Yàlla day topp ña fay jullee ni leen lu ngeen mës a julli baaxul?
Waa léegi kon lu tax ñu naan xaalisu sàngara par exemple baaxul?
Waaw, parce que problème bi mooy sàngara dafa xaraam, te ki koy def daf ko, maanaam ki koy jënd wala boog ki nekk ci koñ bi yor bitigu sàngara.
Waaw.
Ñëpp xam ni moom investissement am yëpp sàngara la.
Waaw, yow si investissement am yëpp musique la. Ah yow kii Falla bàyyi ma.
Waaw, mais même bu nekkee musique, Pape, man li may ñaq pour amee sama teraanga du musique.
Waa léegi moom miy jaay sàngara jël xaalis bi.
Pape.
Di ko fay jànkam par exemple ci biir kër gi.
Waaw.
Kooku jànk bi amul bàkkaar.
Déedéet, yoonam nekku ci.
Voilà, loolu laa bëgg Loolu kay laa bëgg mu leer.
La mu ñaq. La mu
Parce que toujours damay dégg non, xaalisu sàngara baaxul, xaalisu lii baaxul.
Pape.
Waaye kañ cay fay muy ñaq ñaq leneen.
Pape.
Lu bokkul ak njaay moomu, kooku deful dara.
Dañoo mas a laaj benn kilifa ci réew mi ni ko waa réew ma.
Booba kii dafa compliqué, waaye ci Youssou Ndour la ne.
Ni ko waa réew ma.
Nee na Youssou Ndour li mu def dafa arab. Yow yaa nangu directeur programme sa mag ñu koy waxee lii ci télé bi. Waaw, kon da nga koy dàqaale. Ah booba nee na gisaguma dara. Waaw, léegi yamale ko ci Fallou Dieng rek boo jël ci exemple, bul wax Youssou.
Pape.
Àggalil, waaw.
Pape.
Ak Jimi Mbaye.
Pape.
Jimi mi guitare moom te Jimi da koo mën. Jimi moom safara direct moom. Coombaay waxuma ay waxam. Bakkan Sekk waxuma ay waxam.
Mbay ngay fay.
Mba li maa law ma ko. Mbay da cee boole yaa jamais 203 moom xam naa buy dem moom dina ànd ak ñoom Elie Baye Demba ak Fallou. Non dëgg la.
Pape, yal nañu Yàlla suturaal.
Allahumma amin yaa ustaz.
Pape, ku Yàlla topp nga dem.
Allahumma amin yaa ustaz.
Mais Pape, su nit ki dekkee yowmal xiyaam day dekki waale carnet de.
Carnet maanaam?
Li nga doon jëf ci àdduna, Yàlla dala koy defal comme carnet.
Amul benn, Yàlla du fàtte dara.
Déedéet, déggoo li mu wax: wa kulla shay'in ahsaynaahu kitaaba. Lépp mi ngi ci téere ma.
Mais du ci boole yi nga jéggalu woon.
Yooyu dala koy baal.
Voilà, yim la baal ba pare du ko ci boole.
Déedéet. Moom dafa bari yërmande.
Voilà.
Mbaa xam nga ne soo defee benn bàkkaar, benn bàkkaar lañ lay bindal.
Fatou Guewel tey day tëgg Gàmbi ak sopp nooree bi. Mais c'est vrai, tey moom la musicien yi nar a bàyyi, yow kenn du la way. Papa An sax Youssou Ndour woy na ko, laa jël Oustaz An, mais yow moom kenn du la way. Saa yoo paree émission ñu mere la. Mais c'est important ce que tu dis, waaye Yàlla dafa bëri yërmande, donc carnet boobule yi mu la jéggal ba pare du ne ca carnet ba.
Du nekk ca carnet ba, te dafa maandu.
Waaw.
Parce que nee na boo defee benn bàkkaar, benn laa lay bindal. Boo defee benn tiyaaba, ma bindal la 10. Imaginel Pape, benn tiyaaba 10.
Boo defee benn tiyaaba.
10 tiyaaba.
Mu bindal la 10 tiyaaba.
Nga def benn bàkkaar, benn bàkkaar. Tiyaaba 10 lay fayee.
Yàlla dafa baax de.
Yàlla bu sañoon ñëpp dem àjjana, Pape.
Wallaahi Yàlla moo baax.
Nit moo ni Yàlla man bëggumaa dugg àjjana. Damaa bëgg a daj ay coono, dem ca soirée ba dagg ticket 100 000 francs, toog table 500 000. Yàlla, rien que pour ñàkk xaalis rek nga duma ma.
Yow loo bëgg wax foofu? Xen table yi dafa cher de fan yi. Youssou moom 25 000 la def entrée, 5000 xaj na ci daara yi. Eh man yàlla naa jot ci oto bi tey. Midi 55. Tu sais ce qu'on va faire? On va prendre une petite pause. Fàttaliwaat leen ni ca kanam dinañ leen won jullik Masaalikul Jinaan tey, ndax Serigne Bass Abdou Khadre yàlla na fi yàgg te ànd ko ku wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mu ngi fii Ndakaaru.
Pape, tudd nga ku baax.
Wallaay nit ku yiw.
Serigne Bass Abdou Khadre, mbaax gi ci moom, yiw gi ci moom. Bu maamam Cheikhul Khadim dellu si waat
du defaraat toogaayam. Déedéet, déedéet. Mamadou soxna mi ci baar yi.
Pape, gis nga xaatim, dafa am ku ñu daan wax xaatim, dafa tabe woon. Waaye jëmm ji roy na jikkoy xaatim. Sëñ Bass Abdou Khadre roy na jikkoy xaatim ci tabe. Pape, màggal gu nekk Serigne Bass Abdou Khadre dana yëkkati alal ju baree baree bare jox ma ko man.
Yow mii mosoo ma cee may lu dul di ma bind ay message rek. Orange Money yii boo jotatee, boo ma gisul, neexumaa jot téléphone, mais nga yónnee rek. Bu ko defee boo koy gërëm ma jàppale la ci gërëm bi. Mais fi mu ne nii loo wax sëñ Bass, man yow la concerné, man sama gërëm rek moo ma concerné. Sëñ Bass yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Pape, jëmm ju baax a ngi nii.
Billaay billaay leer na.
Te mën a maye teraanga.
Billaay leer na.
Sëñ Mansour nee na.
Fa ko bàyyam ba tegoon jógu fa ba tey.
Mukk. Sëñ Mansour nee na. Baadoo la rek mooy def nga defal ko teraanga mu koy nëbb.
Mu yoori lex.
Wala muy guuxi lex naan dama koo yeyoo.
Ci sëñ Mansour.
Waaye nit bu la defalee mbaax nga wax ko, wàññiwul ci sa mbaax dara.
Déedéet, du ko
Sëriñ Bass mii, xam nga lu ñu koy ñaanal? Gudd fan ak wér. Pape, ñun ku nu yëg ñu yëg la. Ku nu jàpp ñu jàpp la. Ku nu fonk ñu fonk la. Ku nu fonkul yëgoo ñu, ñu maandu ci say mbir. Yàlla na Yàlla guddal fan.
Allahumma amiin. Yaa Oustaz, yaa ngi woon ci carnet bi, doo ko tënk très rapidement?
Waa carnet bi nag, Pape, boo dekkee.
Il est midi 56, on va faire le journal ak publicité yi.
Yàlla daf koy xool. Mais nag dafa am façon mbir yuy am ëllëg yowmal xiyaam bu nit jeg bu nit dekkee. Su fekkente ni bii da ngaa yoroon ay soxna. Boo dekkee yowmal xiyaam fekk da ngaa jengoon ci kenn ci sa soxna yi, boo dekkee yowmal xiyaam booy dox da ngay jeng.
Jeng mooy lan? Da ngay weng.
Paralysé, waaw.
Waaw, mais Yàlla moo ñu sàkk ñun ñëpp ne yonent bi mooy préféré, kon loolu war na ko mën a nangu.
Mais nag moo ni say soxna soo leen yoree da nga leen di yemale.
Yow ñaata soxna nga am?
Benn, di wër beneen.
Mën nga parmi ñaari mën nga ci am seytaane.
Waaw, mais même boo ci amee seytaane, yonent bi daf daan wax ni samay soxna ay gi ñëpp ci yem. Li may séddale ñëpp ci yem. Ñëpp lépp lu may defal samay soxna ñoom ñëpp ciy tolloo. Amaana xol bi nag Sayyidatuna Aïcha la gën a bëgg.
Waaw, loolu kay oustaz.
Mais am na ñoo xam ne jengeewul noonu, Pape.
Ah ok, wax nga dëgg.
Am na ñoo xam ne la ñuy jëndal aaw bi duñ ko jëndal ñaareel bi. Nañu considéré aaw bi, considéré wuñ ko ñaareel bi.
Ma de xam naa su ma amoon ñaari jabar, chaque jour ma jaxase leen.
Moo tax nag koo ci pant ci côté rek, yowmal qiyaam boo dekkee da ngay jéng. Moo tax koo gis bis penc muy dox di pant, daa yoroon ay soxna. Jéng ci kenn ki. Nit ku nekk it la nga sàccoon ëllëg boo dekkee yowmal qiyaam moom ngay gàddu.
Ah bon?
Waaw.
Même boo sàccee xaalis?
Loo mas a sàcc da nga ko gàddu. Pap, ñun dañu ni ay jullit lañu. Jàkka ji ay jullit a fay jullee. Te tey Pape Cheikh Diallo bu jullisee ci jàkka ji sañu la jël ay téléphone am teg ci buntu jàkka ji.
Da ngay carax sax doo ko bàyyi ci buntu jàkka, dañu koy sàcc.
Ñu koy sàcc ñiy julli.
Doo xam.
Ana julli ga?
Yàlla rek moo xam.
Ana julli ga? Te nee nañ julli daf lay teree def lu bon. Bu ko Yàlla nangoo, dootoo sañ a def lu bon.
Waaw, mais ñiy sàcc ci jàkka yi par exemple, julli si wuñu.
Am na, Pap, Mais Pap, am na ñuy ñëw ci rob bi.
dañoo sàcc si.
Bërki démb dem naa benn rob. Semaine bële passé, gannaaw cene ba. Dem naa benn rob boo xamante ni bii, Pap, dañoo génn am ku ñu tafu téléphone am, te ki ko tafu mi ngi ci woon ci biir rob bi.
Waaw, mais ba ci rob yi, ba ci biir cimetière yi.
Dañuy sàcc ci rob yi, di sàcc ci biir jàkka yi, di sàcc ci conférence yi. Place bu ñuy wutee Yàlla, yow ngay ñëw di fa wut bàkkaar. Pap, nit war nay bàyyi xel Yàlla. Ñu war a dekki yowmal qiyaam nag, Pap, Yàlla àtte jàmm ñi, ku ne ak sa jëf. Tegal la nag sa écran. Yàlla écran lay teg yowmal qiyaam de.
Ngay gis lépp.
Lépp.
Yi nga doon def.
Loo mas a def ci àdduna, da nga jàkkaarloog écran plat bi, Yàlla
Mais Yàlla du ko def kii public, du ko def comme grand théâtre, parce que moom moo ne sutura. Xanaa dinañu suturaal jour boobu, ku ne mu won la sa yëf, mais du ko teg ci kanamu kii grand écran, xaw ma fond écran.
Déggoo léegi ma ne la sàng ko sutura.
Waaw.
Wala doomu diw la. Wala nañ ko yërëm, àggul ci Yàlla.
Ah, àggul ci Yàlla, j'avais pas entendu ça.
Li nga def lépp.
Ku yeb bu baax.
Yàlla da koy wane.
Ci kanamu ñëpp.
Ñëpp.
Sa kanamu ñoom papa. Man de am na yoo xam sama papa bu gisee dina ma dóor foofu.
Yàlla jël sa téere nag spécial Pape Cheikh Diallo, ne la: iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Jàngal sa téere, lépp loo fi gis rek yaa ko def ci àdduna. Te booy liir kat ñëpp lay dégg. Nga ubbi téere bi. Dafa am bis Pape Cheikh Diallo génn ci télé bi. Man mësumaa gis Pape Cheikh Diallo. Waaye Yàlla toppoon rumeur yi rek.
Wallaay.
Naan Pape Cheikh mii dégg naa nangam. Di yàq deram bi. Te Yàlla, Pape Cheikh kat su ma ko nuyu woon danaan ma noo sant. Xamul nu ma sant. Bu daje woon ak man xàmmeewu ma. Mësumaa gis. Te Yàlla, man Pape Cheikh Dakar la dëkk. Man maa nga ba gannaaw Ndakaaru. Li ma soree ak Pape Cheikh. Waaye maa ngi ci deram bi guddeeg bëccëg. Fu ñu koy yàqee maa koy jiite. Yenn saa yi ma bàkkaaru ci jëmmam ji. Ndeysaan. Yi nga doon def yépp, Yàlla bind ko. Jour bii nag, le 1er janvier 2022, ci laa demoon benn dëkk, yóbbu woon fa diw ak diw. Jour bii laa leen dëddale woon. Oui, jour bii la. Jour bii laa tasoon sëyu diw bi.
Ah bon?
Bis bii laa tàqale woon diw ak fa muy liggéeyee. Nen yi nga gis ci place bii, man maa ko fa defoon jour tel. Bis bii laa naawtaloon diw mu génn. Bis ni ki tey laa rayoon diw mii. Bis ni ki tey laa fexe woon ba sama doomu baay ji torox. Yépp nekk ci carnet bi, Pap. Nga liir ba àggal. Xoola, bu fekkente ni bii lu bon a ci nekk, ah, da nga naan Yàlla ha umuqra'u kitaabiya. Yàlla, waruma woon a def nii tey, bett nga ma. Yàlla ni la toroxaluma la de. Waxoon naa la ci àdduna lu waay def ci kanamu Yàlla ëllëg dana leer. Waaye Pap, bu fekkee da nga koo liir fekk ci ay mbaax, fekk ci yiw, da ngay bég. Da nga naan inni zanantu anni mulaqin xisaabiya fa huwa fi isatin radiya fi jannatin aaliya. Da ngay bég. Yàlla nag, Pap, su àttee jàmm bi ba pare, bu jàmm bi naree nekk di kaas ay droit am, Yàlla danaan malaaka yi jël leen ko yóbbu safara. Te waa safara, Pap, bu ñu demee ba buntu safara dañuy xuloo, ku ne naan sa morom yaay njëkk a dugg.
Waa safara yi.
Waaw.
Tegal foofu sa baaraam, ma dellu soit léegi, publicité après journal.